Amadu Rabbi al-Azim, hamdan kathiran la
Yéen ñi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, dellusiwaat naa di leen nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Serigne Mountakha Bachir, xalif général des Mourides, mi toog toogaayu Serigne Touba, ak Serigne Bassirou Anta Niang, moom mi toog toogaayu borom Darou Mouhty. Di ñaan sunu borom yàggal leen fi te wéral leen, ñoom ak njabootuk Serigne Touba gi ak njabootuk borom Darou Mouhty gi, muy sët yi, doom yi ak cheikh yi. Di ziare bokk yi nga xamante ni ñu ngi nuy topp rek, ni ma koy waxee fu ñu toll ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, muy ne ci biir ñi ngi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew. Mbokk yi, ci waajtaayu màggalug Darou Mouhty gi tombe 80 at gannaaw ba borom Darou Mouhty wàccee ab liggéey, nu fas yéene ànd ak yéen rek ba ca màggal ga ngir di leen jéem a xamal borom Darou Mouhty. Xam ngeen ni juróomeelu pàcc bi àndoon nañu ak yéen ba bi sëriñ bi di bàyyi ko Mbàkke Kajoor ngir ñëw Mbàkke Bawol, ànd ak borom Darou Mouhty ak mag ñi njëkkoon a jébbalu ci moom. Waxoon naa leen ni Sëriñ Tuuba fu mas a dëkk, borom Darou Mouhty moo ko ko sañcal, tàmbalee ko ci ba seen waajur sañcee Mbàkke Kajoor, kees ga mu fa amoon borom Darou Mouhty moo ko ko sañcal. Li may wax nag du samay wax, waaye noo ngi ko solo ci werakaanu yoon wi di Sëriñ Moussa Ka. Sëriñ Moussa Ka moo wax ni tey jii ma wax leen kër ya sun maam Ceerno sañcal Sëriñ Tuuba ca seenu xarnu. Mbàkke Kajoor la njëkkalaa aw sàkket di sàkketal Cheikh Bamba, bul ko enquête. Mu ni nag 15 at la am ci duniya, booba la wattu alxuraan bi sunya. Ca mooma at la xaali Momar Anta tuxoo Pataar ñëw Mbàkke mel ni jant. Moo di atum taarix ba xaama soriloo, maasam nga faatu nañ mbaate mariloo. Sëñ Moussa Ka mooy wax ba léegi. Mu ni nag te moo di atum 1297. Loolu la sëñ Moussa Ka wax. Mu ni nag sañcal na Bamba kër ca ama asasi Mbàkke Bawol, boobee la sëñ bi ñibbisi. Kon bi sëriñ bi bàyyi ko Mbàkke Bawol, Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol ama asasi, borom Darou Mouhty moo ko sañcal kër gam fa amoon. Ba mu fa amee at yam fay am te fekk nijaayam sëriñ bu soobe ma nga woon Saalum, mu yónnee jëlilu ko, mu ñëw mu jox ko këram gi mu amoon Mbàkke Bawol ngir dem Daaru Salaam. Lan la Sëriñ Musaa Ka wax? Daaru Salaam Ceernoo ko sañcal Bamba ca Dasasin feral Sëriñ Masamba. Kon moo sañcoon kër Sëriñ Tuuba ca Mbàkke Kajoor, moo sañc kër Sëriñ Tuuba ci Mbàkke Bawol, waaye moo sañcal nag dëkk bi Sëriñ Tuuba njëkk a moomal boppam muy Daaru Salaam. Daaru Salaam Ceernoo ko sañcal Bamba ca Dasasin feral Sëriñ Masamba. Loolu Sëriñ Musaa Ka wax. Kon li ma leen waxoon ni fu sëriñ bi masa dëkk rek moo ko ko sañcal, ndax bi sëriñ bi bàyyi ko Daaru Salaam ngir dem Touba it, sëñ Musaa Ka nee na Cheikh Bamba dem Touba ca ama wasasin, maam Ceerno sañcal ko fa, mësta ñibbisi. Kon bi sëriñ bi di wër pàkk boobu nga xamante ni moo doon pàkk bu barkeel bee di Touba, ba mu ko gisee borom Daaru Muxti moo ko ko sañcal. Sëriñ bi bi mu amee 7 at yi ko sunu borom mayoon mu dëkk ko Touba, fan la dem? Mbakke Bari. Foofe itam sëñ Musaa Ka nee na maam Ceerno sañcal na ko Mbakke Bari ca ama bay sasin maa kibaari. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo sëriñ bi ci jàkkee yi Daaru Xuddoos, dañu waxante lañu waxante ca weeru koor wa. Bi sëriñ bi waree ca ñaari fani kori ga, dëppoo woon ak 31 ci weeru mars 1895, doon ñaari fani sowaal woo kori ci atum 1312, ci la sëriñ bi dem ci sanc boobee ko borom Daaru Muxti sancal ca Mbàkke Kajoor. Xam ngeen ni Mbàkke Bari 5 weer rek la fa sëriñ bi am. Mars la fa dem, ut tubaab bi jël ko ngir yóbbu ko ci géej gi. Foofu itam sëñ Musaa Ka nee na Cheikh Bamba dem géej, Ceerno dellu Mbakke, sanc fa yaari kër di xaar njool Mbakke. Kon bi ñu bàyyi ko Tuuba, mu sancal sëñ bi Mbakke Bari, tubaab yi jël sëñ bi yóbbu ko ci géej gi. Borom Daaru Muxti dafa bàyyi ko waat Jolof, dellu si Bawol. Dégg nga sëñ Moussa nee na Cheikh Bamba dem géej, Ceerno dellu Mbakke, sanc fa yaari kër di xaar njool Mbakke. Kon bi mu bàyyi ko Mbakke Bari, bu ñëwee Mbakke Bawol, ma ko sañcoon fee nga xamante ni fa la tëdd Cheikh Mahamadou Yaddaali moom Serigne Touba. Barabam boobee nga xamante ni ki ko Serigne Fàllilu Mbàkke tudde Mouhamadou Yaddaali Serigne Fàllu ma doon defar barab ba. Sañcam boobe itam fa la Cheikh Mahamadou Hawa Balla feeñe, fa la soxna Fat Ceerno mii taawu borom Daarul Muxti foofee fa la feeñe. Sëriñ Mouhamadou Habib moom borom Daarul Muxti foofee borom Daaru sañcoon fa la feeñe.
Magam sëñ Modou Awa Balla atum 1896 la feeñ. Sëñ Modou Habib feeñ ca déwén sa 1897. Sëñ Modou Awa Balla 1896 la, sëñ Modou Habib di 1897. Loolu yi Sëriñ Moussa Ka wax ni borom daaru dellu sañc yaari kër Mbàkke, kër gu njëkk gi mooy foofu. Waaye sunu borom dogal mbas am fa. Sëriñ Mouhamadul Moustapha ak Sëriñ Baara Mbàkke daanu tawat. Sëriñ Daam Ahmadou Fati di rakki borom Daarul Muxti moom it daanu tawat ba wàcc ab liggéey. Moom la borom Daarul Muxti tudde Sëriñ Daam Fati moomam. Jàpp nañ ni mooy magi borom Daarul Muxti ndax danañu ko wax, waaye rakkam la woon. Ndax bi sëriñ bi di dem ci géej gi, ñi mu fi bàyyi woon ak borom daaru ca la bokk. Waaye ca sañcu borom Daarul Muxti boobee fa la wàcce ab liggéey. Booba sampul kër, fa la wàcce ab, booba sampagul kër, foofa fa la wàcce ab liggéey. Xam naa mënoon naa cee ñëw waaye day gudd gudd, kon damay bañ mu gudd. Waaye ñu ko dundoon di soxna Fatloo, soxna Fatloo dendandoog Sëriñ Xaalima Jaxate Kala la woon. Mooy waajuru soxna Safiyatu Jaxate mi ñu joxoon borom Daarul Muxti, muy waajuru Sëriñ Aydara Mbàkke. Soxna Fatloo moomu sunu borom dogal na dafa guddoonu fan ba defe naa ci les années 80 la wàccub liggéey. Waaye moo nettali ab sëtam di soxna Maam Buso moom Sëriñ Aydara Mbàkke, xamal ko ni ko Sëriñ Daam Ahmadou Fati rakki borom Daarul Muxti la woon. Moom sax bel na ni soxna Aminta Mbàkke ko magoon. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy sanc boobu nga xamante ni bi sëñ Daam Ahmadou Fati wàccee ab liggéey, sëñ Modou Moustapha tawat ak Sëriñ Baara, ca la borom Daaru Muxti jàppe woon julli ñaari rakka, tàllal ay loxoom sunu borom ni ko yow Yàlla, maa ngi lay ñaan njabootuk Sëriñ Tuubaa gi mu ma bàyyee, suñu naree laatu sëriñ bi ñibbisi ma naan ko barabu diwa nga ne, barabu diwa nga ne, dama lay ñaan yow jàlla jalaaluhu nga jël sama bakkan bii ak bakkanu Modou Awa Balla ak bakkanu soxna Fat Isa Jóob, sunu bakkan yi daal laa bëgg nga jote ko ruu yi doomi Sëriñ Tuubaa yi nga xamante ni ëllëg ñoo ko war a wuutu. Sëñ Musaa Ka nee na keroog la Ceerno masa jooy ci duniya daldi garante ruuga fekk yu bon ya. Keroog naa Yàlla maanaam sama ruug yi ak ruug sama waajur wi di soxna Faat Isa Jóob laa bëgg nga jote ko ruugu njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Loole muy xewe woon ci sanc ba. Mu yónnee ci sëñ Masoogi mi waajuru sëriñ Matar Masoogi. Sëñ Musaa Ka nee na boroomi jinne la, ku man lasraar la, mu lis ci xaarlu ko banaati far la. Naa ko danga dëkk ci ngirum junne, tuxul ta dem ca guy ga bul fi sonne.
Maam Cerno daal di tox dem Guy Ngura, sanc fa ab dëkkam, saxal fa nguura. Kon yaari kër yi sëñ Moussa Ka di wax ni Cheikh Bamba dem géej, Cerno dellu Mbàkke, sanc fa yaari kër di xaar Njool Mbàkke. Kër gu njëkk gi mooy goge ci pen ca gannaaw Mbàkke Bawal. Këru ñaareel gi mooy Guy Ngura. Guy Ngura tey boo ko doon natt, yow li ñuy wax héliport ca Touba, boo fa taxawee digganteem ak Mbàkke Bawal, foofu moo doon Guy Ngura. Boroom Daaru Muxti sanc ko ci atum 1898, 1898. Foofee ci Guy Ngura fa la gane jamono yaa xafaara zunub Sëriñ Cheikh Awa Balla. Ñetti at yi sëriñ bi njëkk a def ci géej gi, nga xam ni kenn xamul ci moom dara, ba ñu bindoon leetar ni sëriñ bi nekkatul, sancam boobee di Guy Ngura, fa la ko Abdoulaye Ndour fekk bàyyi ko Gabon, jox ko ay leetar yu bàyyi ko ci Sëriñ Touba. Leetar yooye ca la ko sëriñ bi jox ndigal ni ko demal fa ñuy wax Guy Tàggoo, boo demee nga sanc fa ab dëkk te tudde ko Daarul Manaan. Doomam Sëriñ Abdourahman Mbakke moo fa nekkoon ci 1944 bi borom Daaru Muxti wàccee ab liggéey ca déwén sa, ci ndigalul Cheikh Moustapha ak sëñ Mourao Balla, ca la dem yeesalaat dëkk boobee di Daarul Manaan. Fa la nekk di liggéey ak a jaamu Yàlla ba ci weeru février 1972 mu fekki waajuram wa. Ñaareelu kër googu di Guy Ngura, ba ko Ablaye joxe leetar ya, ba muy waaj moom Abdoulaye Ndour ngir dellu Gabon, ca la boroom Daaru Muxti dajale ay hëddiyaam, boole ko ak kaamilu Cheikh Moustapha al Karim, jox ko Abdoulaye Ndour ngir mu yóbbul ko ko, joxal ko ko Serigne Touba. Soo demee ci Jasaawu Sakooru géej gi, Serigne Moussa Ka ma ngay wax ni ba Abdoulaye di dellu min Konakiri, Maam Cerno jox koy addiyaam ak a bari, booleeg mbindum taawam ba Amdi Moustapha, Cheikh Bamba yër ko muuñ ni Cerno xat ofa. Kon ñaari kër yooyu sëñ Moussa Ka wax ni bi sëñ Touba demee ci géej gi, boroom Darou Mouhty sanc na ko, toog fa di xaar ku tedd ki Xaadimu Rasuul mi nga xamante ni tubaab yi jël nañu ko yóbbu ko ci géej gi. Ba tey ci sanc yi Sëriñ Moussa Ka mu ni sancal na Bàmba kër fa Daarul Manaan, taax na ko mook Cheikh Modou Ndumbe Xabaan. Mooy li ma leen doon wax ni sëriñ bi jox na boroom Daarul Muxti ndigal ngir mu bàyyi ko Daarul Manaan, ngir mu bàyyi ko Guy Ngura ngir dem sanc Daarul Manaan.
Dégg nga sëñ Moussa Ka nee na mook Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabbaan, ndax jàmbaar jooju di Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabbaan dana ci ñëw jafe-jafe yi nga xamante ni borom Daaru Muxti doon na ko am bi sëñ bi demee ci géej gi, ci diggante tubaab yi ak ceddo yi, mi ngi woon ci wetu borom Daaru Muxti. Bi sëriñ bi demee itam, moom sëñ Ahmadou Ndumbe Xabbaan dafa woo murit yi ni leen sëñ bi tukki na, borom daaru moo fi nekk, nu ñu liggéey di ko jox. Soo demee ci marché am ba, sëriñ Moussa Ka ma ngay wax ni mbooleem murit yi mu ni leen maam Cerno mat na, yeewu leen. Maam Cerno mat na soo demee ci marché ba daf ni sëñ Ahmadou Ndumbe Xabbaan daf ni murit yi, mbooleem murit yi yeewu leen, maam Cerno mat na, yeewu leen, liggéey jox ko ngir Bàmba tukki na. Su ma juumul ci bayit wi, defe naa loolu la sëñ Moussa Ka wax, ndax moom sëñ Ahmadou Ndumbe Xabbaan Sëriñ Tuubaa moo bind jox ko. Dégg nga sëñ Moussa Ka mu ni Bàmba ko jox mbindum loxoom, naa ko sasal ma say moroom, jëwriñ nga tool bi yaay boroom, jëwriñ nga tool bi yaay boroom, jihaad yi baykat metti na. Mbooleem murit yi mu ni leen maam Cerno mat na, yeewu leen, liggéey yi jox ko ngir Bàmba tukki na. Def naa bay bi dama ci am jafe-jafe, waaye jublu bayit wa rek moo doon loolu. Bàmba ko jox mbindum loxoom, naa ko sasal ma say moroom, jëwriñ nga tool bi yaay boroom, jihaad yi baykat metti na. Mbooleem murit yi mu ni leen maam Cerno mat na, yeewu leen, liggéey yi jox ko ngir Bàmba tukki na. Kon juróom-benneelu pàcc bi fii laa ko yemale ci sañcu Daarul Manaan bi. Maanaam maa ngi ci kër yi nga xamante ni Serigne Moussa Ka wax na ni borom Daarul Muxti moo ko sañcal Serigne Touba. Kon dama leen di jox rek dig daje ci juróom-ñaareelu pàcc bi, nu wéyal rek ngir xamale leen ak borom Daarul Muxti. Kon gaaw leen abonné te partager vidéo yi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Amadu Rabbi al-Azim hamdan kathir la.